Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Wuruj ak tappale ak li tubaab di tuddee charlatanisme, loolu la ñuy toppee Kounkandé. Moom Kounkandé mi la mettre nañ ko sous mandat de dépôt. Ci gàttal, mandat dépôt la ñu ko fëgg ci aw ndoddam. Kounkandé mi nga xam ne dañu koy tuumaal ne ko dafa am ku mu wuruj ay kopparam yu takkoo takku, mu ànd ko benn su waaye suñuy tuddee sant Yàlla, ñu jàppe woon ko ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Brigade de recherche ba nekk ca Thiès ñoo ngi leen tegoon loxo. Gannaaw ba ñu ko tegee loxo, moom charlatan bi nga xam ne moom la ñu woowee Kounkandé, daal di nañu koy mettre sous mandat de dépôt. Ma nga ci biir nungu siin di xaar ñu daal di koy àtte. Moom Kounkandé, soo wattuwul mbir mi dana wex xatt fi moom. Moom mi ne woon dafay xar géej gi ci jamono ji ñu weesu, mu jékki-jékki waat jàppaat aw datam, mbaadu ko fekk ci biir kaso bi nga xam ne foofee la nar a xaree géej gi. Kounkandé ci gàttal dana fay bor bi nga xam ne leb na ko ba noppi naroon a daw ak moom. Ma daw ci mbirum Adji Sarr ak Gabriela Kane. Gabriel Kane mi nga xam ne ñu ngi koy waxal benn publication boo xam ne ñenn ñu ngi naan dëgg la, ña ca des naan du ci dëgg, ndaxte Gabriel Kane ci boppam waxul waxaanul. Waaye ci biir publication boobule ma ngay xamal Adji Sarr ne ko xeex nag yow ba fii, ànd nag yow ba fii, gunge gunge ci pingum teen ba lay yam, maanaam duma dugg ci biir teen bi ànd fa ak yow. Te tamit nag lépp lu ma mënoon def naa ko, te bis bu fekkee ne li ngay wax dara du ci dëgg, su fekkente ne ni lépp loo def, lépp loo xam ne ànd naa ko ak yow ci xeex bi daraa ci amul, su boobaa di nga ma gàcceel, di nga gàcceel mboolem jigéen. Maa ngi sàkku ci yow nag lépp nekk dëgg, te su boobaa itam xeex bi danañ ko continuer ak yow, xeex bi duñu ko yemale fii. Man nag Gabriela Kane, sama wér gu yaram fii ak mu ngi may ma mën a taxawu Sénégal ak i jigéenam, duma ko bàyyi benn yoon te duma ci toog, damay dem ba sës ci rek. Gabriela Kane kàddoom yooyu nga xam ne jot na koo yëkkati jagleel ko Adji Raby Sarr, jot na koo yëkkati jagleel ko jigéenu Sénégal itam ba noppi itam daal di xamal Adji Sarr ne ko li ma lay xeexle boobu ba léegi di ci ŋëwti ŋëwte ngar daajoo yi file, bu fekkee dara du ci dëgg, kon nag di nga ma teg gàcce goo xam ne duma xam fan laa koy waxee, te itam di nga ko teg mboolem jigéenu Sénégal. Gabriel Kane noonee la waxee ci publication boobu, publication bi nga xam ne gaa yu bare dañoo jàpp ne du dëgg, ndax Gabriel Kane defu ko fa mu nekk ci bitim réew, waxul waxaanul, ba léegi ma nga ànd ak pat pataaralam, génnul yëy yàbbi ci ma yëy yàbbi ci li nga xam ne moom la Rangu def benn vidéo boo xam ne daf ko posté ci page Instagram am. Rangu mi nga xam ne ñu bare ko xam ci Sénégal, saa bu yëngatoo yëngal dara, saa bu waxee itam toj aw penc. Moom Rangu defati na vidéo boo xam ne ma ngay toj aw penc jamono jile, ñu bare bare dañ cee amuk jaaxle, ndaxte Rangu ci vidéo boobu col ko gamu sol ak na mu yëngalee boppam, geste ya mu cay def moo soke ñu bare bare, ba ci commentaire yi nga xam ne ña ngi ko koy defal di ko xamal ne ko doomab jullit dafay mel melokaanu jullit, doomab jullit itam dafay xam boppam, doomab jullit dafay xool la muy sol ak na muy defee, dafay xool itam na muy doxee ak na muy waxee. Te itamit nag saa su nekk gis nañu ne Rangu dafay gën a wéy ci la mu nekk, maanaam dafay gën di saxin ci yenn col ko yi ak yenn geste yi, yenn waxin yi ak yenn jëfin yi. Ba léegi wàccagul ci yoon boobule, donte ni Sénégal sax jàppoon nañu ne wàññi na lu bare bari, waaye ma nga fa mu nekkoon di def la mu daan def. Ma dem ca Italiano fekk fa Adamo Boss des Negri, borom ñaari salaamaaleykum yi. Moom nii di Adamo dafa seqoon aw xaati goñ digganteem ak Sidi Diop ak waa Subatel Music gi nga xam ne ña nga biir Italiano di def seenu tournée. Moom Adamo nee na fa ma leen fekk ci biir McDonald ga ñu nekkoon, foofee laa leen fekk, ñoom ñi nga xam ne ñoo boot Sidi Diop ak ña mu àndal di leen nuyu. Ba ma leen nuyoo, am na ci kenn ku ñuy woowee Mara, mu tëb tëb rek daal di may daggal aw saaga ndey, tàmbalee tàkk ci sama kaw, lu ko neex mu yekk ma ko ci musiba ak mbelengaan. Man nag nekkuma fa di xeex ak ñoom. Moom Mara ba mu bàyyee Ndey Njaay banna yi ci la dal di dal ci sama kaw, moom itam façon saaga bu ci nekk wax na ma ko, waxi jigéen bu ñaaw bu nekk yëkkati na ko teg ko ci sama der. Man Adamo nag ba ñu jëflanteeg man noonu, nekk foofu di yuuxu ci fi nga xam ne moo di ci McDonald ga ñu nekkoon, boolewu ma ca sama wax ju bari. Sama téléphone laa yëkkati daal di woo waa police. Ba ma leen woowee ñu wuy ma, ma ni leen man la Adamo, fii ma taxaw ni leen ñu ngi ma fiy jéem a gërbal di ma menacé, nee nañu dañu may duma, ba ma ne waali mbaa ñu rey ma sax fi ma taxaw. Ci la police daal di taxaw ak ñaari oto, ñëw taxaw ci wetu Adamo, xamal ko ne ko lan mooy problème bi. Adamo nee na bi police ne dër ak ñaari wotaam, Sidi Diop mooy ki njëkk a daw ànd ak Mara. Moom ci boppam moo naan ko Mara bul ma jëf yenn jëf yi leen, nañu dem ci nu mu gën a gaawee, man bugguma am benn problème. Moom Adamo nee na booy ba fa taxawoon moom dafa yoroon ay papier. Bi policier yi ñëwee laaj ma samay papier, ma jox ko ko, mu laaj ko ay papier, mu daal di ko koy tegal ci taabal ji. Mu ne ma lan moo xew, ma expliqué ko. Mu ne ma léegi nag enregistré nañu lépp, comme ñoom dem nañu, kenn koo xam ne mën na laa laalaat ci diggante bi, mbaa kenn koo xam ne jàkkaarloo na ak yow yëkkati aw loxoom, boo ñu woowee même pas seconde danañu taxaw ci say tànk, te su boobaa danañ ko jëflante ak ñoom. Moom Adamo Boss des Negri nee na yor naa vidéo boo xam ne Ndey Njaay Banna ya ak ak Sidi Diop ci boppam ñoo ciy siim seen mare ŋàññi fii ci Italie gi nga xam ne ci la ñu nekk, ñu ngi koy foowee di ko jaaba jonge. Moom Adamo nee na li teema publier boobu le vidéo, Boucher Ketchup ci la bopp, Matar Subatel ci la bokk ak ki nga xam ne moo di The Best Family, ñoom ñëpp oo nañu ma. Adamo yëmul ci wax ji rek, dafa daal di génne ay audio yoo xam ne ma nga jee wax ak Boucher Ketchup, muy defaraat digganteem ak Mara, di ko xamal ne ko maa ngi lay ñaan. Ba ci ki nga xam ne moo di Best Family daf koo xamal ni ko Ndeye Ndiaye Banaya xoolal ci aw askanam, lépp lu mu la wax bul ko topp, te itamit nag bul toppante ak jigéen. Moom Adamo nag ci njeexantalu kàddoom mu ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoo ko doon déglu di leen laaj seenu xalaat, ndax damay bàyyi mu sedd wala damay wéyal boobu lépp xeex. Queen Biz, premier artiste bu jigéen. Queen Biz jiitu na ci jigéen ñi ci fi nga xam ne moo di ci Instagram, am na fa 2 million ci ay doomi aadama yoo xam ne ña ngi koy topp ca page Instagram am, muy loo xam ne musta am ci Sénégal. Queen Biz mooy ki ko fi njëkk a def ci artiste bu jigéen boo xam ne gaa yi koy topp ca Instagram mat nañu 2 million, muy benn exploit boo xam ne Queen Biz defati na ko, moom mi nga xam ne artiste chanteuse la bu ñu xam fii ci Sénégal. Waaye tamit nag saa su nekk dafay wéy di gën a kaas lépp loo xam ne aw naqar la ci aw askanam, dafay jug daal di cay bokk, bokk ca ña koy wax, bokk ca ña koy dénoncé ci ay page réseau social, mbaa sax mu toog fa mu ko mën a dénoncé daal di koy dénoncé. Moom Queen Biz, gannaaw ba mu santee gërëm ñi nga xam ne ñooy ñi koy topp ca Instagram ba, wax na itam ci coow li nga xam ne moo dal ci rappeuru sénégalais yi jamono jile, wuy gëni wuy président ca palais de la République ba. Moom la leen xamal ni leen loolee àndu ca benn yoon, tey tamit nag du ca mës a ànd, ndaxte rappeur loolee du aw mbiram, maanaam jékki-jékki dem wuy ji président de la République toog ak moom, loolee ñoom ànduñu ci. Mënoon nañu koo defee ne lu wuuteeg nañu ko defee jamono jile. Gannaaw publication wu Gabriela Kane bi, moom Gabriel Kane daal dinay génn adduwaat ci, ñu bari jàpp ne yëf ya du dëgg. Gabriel Kane na mu waxee dafa mel ni ku bëgg a génn ci Adji Raby Sarr, xamal ko ne ko gunge naa la ba ca buntu ba, fii laay yem, ndaxte aw lamb boo cay gunge doomi aadama bi ba mu dugg ci biir géew, bàyyi ko mu daal di bëri ci aw xelam, bëri ci aw technique am, lépp lu ñu mënoon defal nañ la ko. Kon nag Adji Raby Sarr, ngir Yàlla ak jëmmi Rasulillahi, bul ñu jéem a wax. Te tamit nag na la bir ne la lii ngay def ni lépp dëgg la, bu dul dëgg di nga ñu gàcceel te di nga gàcceel mboolem jigéenu Sénégal. Waaye Yewwi Askan bi dañoo fas yéene indiwaat seenu concert casserole, maanaam ci 31 décembre gi ñu dëgmal ci la ñu fas yéene tëggaat seeni bool. Ci jamono ji nga xamee ne président Macky Sall di bàyyu askan bi, ci lay jàkkaarloog aw askanam bu 20 heures jotee, maanaam 20 waxtu ci ngoon, wax ak ñoom fin d'année mi, xamal leen ni leen Sénégal def naa fi nangam ak nangam, bëgg naa fee defaat nangam ak nangam, te tamit nag maa ngi leen di souhaiter atum jàmm bu ànd xéewal. Ci jamono jooju la ci la waa Yewwi Askan bi fas yéene wàccati ci mbedd mi, daal di tëgg casserole yi, tànqal président ba la muy wax sax du ko mën a calculer, la muy wax sax du ko mën a xam. Loolee la ñu fas yéene def. Ousmane Sonko ak i ñooñam jamono jile dañoo fas yéene fatt président ni ak satal ak njàpp, ba noppi itam daal di fees ci mbedd yi di ci lambar lambari ni ceebuk mbootaay. Ci jamono ji nga xamee ne président def ci jàkkaarloog aw askanam di ci wax ak ñoom, ci lañ ko fas yéene tànqal ak i tëggi bool, ba noppi itam di ko klaxonnel ba keroog muy wàcce kàddoom, ci la ñuy wàcce seen yëf.
Ana wàcc soodaan la ilallah xayartu.
Mbokk yi, kenn du lëndëm di taal lampe bu ñuul. Lumière bi feeñ na. Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba nekk ku Yàlla baaxal ci wàllum xam-xam. Kenn naataableetul ni moom mooy Serigne Real de Madrid, waaye tamit di ñaanal leen ki nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Coono jeex na, jaaxle jeexati na. Yéen ñi doon wër lu baax te gisoo leen ko, dal leen a jàmm ci Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba. Yow miy cat sonal ba loo dugg doo ci am ndam, wala sax say mbir daal di dëgër loolu, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba. Yow mii di wut këyit wala sax ngay tukki mu daal di dëgër loolu, yow miy rab sonal ba amagoo bërëm kër wala sax amagoo soxna, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mi bëgg a seetlu baa sax li si xaar, foo mënti nekk si àdduna bi, gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama, mu daal di leeral say mbir te lépp da koo teg si Alxuraanul Karim. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba dafa taxaw temm ngir dimbali jaam ñi. Gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba si 77 219 52 58 wala si 77 882 24 77 wala it si 77 982 55 40 ak Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba, dimbali jaam ñi mooy suma aaj.
Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro Boutique. Ma ne la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa.
Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil, jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs. Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro boutique. Ma ne la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil, jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.